Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëmm ji di Masseck Sarr, man sax du ko may faral di bàyyi xel. Ñaare dinaa romb ay vidéo, waaye daanaka duma ci taxaw, dama koy déglu bariwut. Fan yi yépp nag ay rumeur, ay wax ñu doon jug ci réew ñu ne dafa saaga sëriñ bi, ba ci lañ ko jàpp. Jot lu moon a déglu wax ja, waaye bii ci laa ko romb ci Facebook bi, ma déglu ko ci live ba mu ko doon defee. Ma rombaatam déglu Assane Mesere mii lañ lam ca tontu, lam ca wax, ma xam ne lii mu wax moo di ak maandu. Nii mu ko xamee waxe ko ni noonu la ko ku nekk xamee. Ku ko déglu, ku déglu wax ja, xam ne lii mooy dëgg. Waaye xëy na nag moom daa ne ko ci parparloo moo tax mu wax lii dëgg. Ndax yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, nekk leen di ay taxawaakoon ci ak dëgg, di seere ngir Yàlla. Da ngeen maandu, ne leen fu ak dëgg jëm rek na ngeen ànd ak moom, te ànd ci ak maandu, seere ngir Yàlla. Donte seeral sa kaw la dal, yow mi seere ci sa bopp lay dal, wala sa ñaari wayjur, wala sa mbokk, na nga seere ngir Yàlla. Waxaat ne yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwaamiina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, nekk leen di ay taxawaakoon, di seere ngir Yàlla ci ak maandu. Boo leen mbañante bañante ak aku nit, mbañeel gu dox seen digganteeku nit, bu mu leen yóbbee mukk ngeen bañ a maandu ca la ngeen di wax, ca la ngeen di àtte, ca la ngeen di seere. Maandu leen, ndax maandu boo gën a jege ak ragal Yàlla. Na ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla la ngeen def dara ump ko ci. Loolu Alquran la. Man nag fi ma ciy waxee, xëy na ñu bari danañ leen ak mën nga am ñu bari xëy na buñ seetaane vidéo bi mën nañu sëñ bi yàgg koo gis muy wax ci yoon wi nangam nangam. Man da ci am yoo xam ne du ma ci wax. Léeg-léeg mu bëgg koo tontu, waaye dama koy bàyyiwaat ba vidéo bi mu defoon ci As Jonn. Dem naa ba cay wax, ndax imaam Serigne Mor Mbaye mel ne yónnee na ma vidéo bi, ñu waxtaan ci. Dem naa ba cay wax sax, waaye dama koo bàyyiwaat, parce que Serigne Touba ci jëm boppam, ndax waa ji li mu wax daa nekk ci live, am ko ca woote di wax ci sëriñ bi, di wax ci sëriñ bi, mu yàgg mu mujj ay saaga, saaga ko. Moom sax ci jëmbi boobu, moom Masseck Sarr mii, damaa jàppe ne murid yi ñoo ko waroon a maanaam défendre, parce que moom ci wax ni mu kii doon défendre sëriñ bi. Murid coom ñoo waroon a porter plainte waa ja saaga ca live ba, ndax kooka moo saaga sëriñ bi, tudd sëriñ bi ba noppi teg caw saaga. Masseck ne ko Sëriñ Tuuba daal di saaga, maanaam yaa ngi ne sëriñ di wax ci Sëriñ Tuuba ba mu yàgg nga teg mujj ay teg ci ay saaga. Ñu dagg loolu, teg ca yedd na leen ne leen waru leen te tuddoo Sëriñ Tuuba ba noppi di def lii, di def lii, di def, di saaga nit ñi nangam nangam, te loolu moo jaadu. Ñu dagg loola yóbbu ko. Kon maanaam murid yi ñoo waroon a porter plainte waa ji saaga, ndax mag ñaa doon sëriñ bi, wormaal bu ñu war a wormaaloon jëmmi sëriñ bi, tax na sax seeni doom ñu koy tudde ay lu mel ni daam ak nangam ak yu demee noonu. Kuñ tuddee sax xaadim, ñu lay tudd, ñu lay wooye Cheikhuna, ngir man bañ di tudd tur sëriñ bi direct, di ci tudd teg lu tegginewut. Yow nga toog ci live di tudd sëriñ ba mu yàgg nga mujjee ay saaga, te ne nga Sëriñ Tuubaa ngay défendre. Kon moom ci moom la ñu waroon a porter plainte. Maanaam yéen ci boppam ñi dugg ci live yi di wax ci sëriñ bi ak a saaga ak a xas, yéen ci boppam yéen a yeblu sëriñ bi, yéen a wormaalu sëriñ bi, yéen a joxut sëriñ bi cër. Lu ñu wax sëriñ bi rek yéen la, ndax wax bu jógee rek ñaar a koy seq. Man moom nekkuma ci man ay live, man mosuma benn live laa mas a dugg, laa mas a seetaan, laa mosuma dugg ci live sax, benn sa live laa mas a seetaan. Ay panel ak ay groupe man du nekkuma ci di wax fii xëcc, man loolu du ma ci nekk. Te même su fekkoon dafa saaga Serigne Touba, Serigne Touba jéggal na ko moom, Te Matlabul Fawzayni: fa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama. Yàlla, képp koo xam ne daf maa saaga, shatamani, saaga na ma, aw laama, wala mu yedd ma, Yàlla na Yàlla danga ko may ak tuub te génne ko ca loola mu nekk, loola mu nekk mu génn ci. Fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne dafa ma bañ ngir ñaaw njort gum ñaaw njort ci man, Yàlla, Yàlla na nga wëlbati xolam ba am ak cofeel ci man. Kon Sëriñ Tuubaa, maanaam ñun li ñuy def ak Sëriñ Tuubaa la mu doon def da ci fa wute lool. Koo xam ne maanaam nee na afawtu anil aadaai turran, jéggal naa samay noon yépp li ngir jëm Yàlla mi nga xam ne moo dox sama digg ak ñoom. Sëñ Abdou Lahad Mbacké, ci ay jamono dafa am benn waaye boo xam ne dafa mas a dem ci ab benn boîte la, boîte de nuit wala bar, en tout cas daal dem na ci barab boo xam ne barabu caaxaan la, gis fa sa photo Sëriñ Tuubaa. Loola naqare ko, mu nekk fa di xeex bañ jàpp ko, yóbbu ko kaso. Am ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ngir mu defal ko intervention. Sëñ Abdou Lahad ne ko du ma, Sëñ Abdou Lahad ne du ma ci wax, ndax koo xam ne jéggal naa samay noon, kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool. Sëñ Tuubaa du ku ñu xulool, du ku ñu xeexal. Sëñ Tuubaa ku ñu topp la, ku ñu liggéeyal la. Noonu la ko waxee. Ma ne Sëñ Abdou Lahad wax na dëgg, ndax foto ba moom yóbbu fa boppam, dañ ko faa yóbbu, te waaja nag moom moo fa yóbbu boppam. Su fa demutoon du fa gis foto ba fay xeex, bala ko ci fekk di ko ci fekk. Su ngeen duggutoon ci laay fi di jàppal fee jàppal fee, lu ngeen dégg lu leen naqa ci sëriñ ba ngeen nekk fii di yëkkatee ko kii. Koo xam ne nag dana jéggal na samay noon, jéggal naa samay noon, képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne saaga na ma, Yàlla, Yàlla na nga ko may mu tuub te nga may ko mu génn ca loola mu nekk. Yow nga ne danga koy xulool, danga koy xeexal. Lii may wax nag ñépp laa koy boole, parce que man boo gisee ñii lu tax man du ma dugg ci seeni kii, ñaare du ma ci wax. Damay xam ne mën naa ne ñi ëpp ci ñoom ñiy wax ay mer ngemb lañ, ay mer ngemb, Yàlla taxu leen di wax. Parce que su fekkee Yàlla la tax di wax, maanaam mbooloo ma ngay waxal, danga ca gis ñu baax, danga ca gis ñu mel ni man, ñu safaanu ba mel ni man. Ña nga gis ñu baax, nangul leen seenu mbaax te di ko wax. Ña nga gis ñu safaanu ñu mel ni man te yàq liggéeyub ka nga xam ne moo sos yoon wa, boo mënee wax ak ñoom nga wax ak ñoom, waaye boobu jël ñëpp àtte leen ci man mii nga xam ne maa nekk sama bakkan rek, nekk sama bopp, li ma nekkal bokkut ak la borom yoonu sosoon. Waaye su fekkee yow lu négatif rek ngay gis di ko wax, kon Yàlla taxu la di wax. Yoon moom am na fi itam yu baax yuñ fay def, yooyu gis. Tuubaa gi kenn koo ne xam ne niñ mel ci Alquran ak ci xam-xam ak lu baax yooyu nga di ko gis, ay nit di fi ay borom xam-xam yu ragal Yàlla, yu maandu, yu sàmm, yoo xam ne amul fenn fu ñu leen di xebetee ci lenn, nga di ko gis. Su fekkoon Yàlla tax ngay wax, booy wax lu baax da ngay tudd ñooñ di leen cité. Ñeneen ña mel ni man nag, sooy wax ngay wax ñoom, adressé leen la ñuy wax ñoom, te bañ a jël wax ji maasale ko. Kon ñooñu daanaka jëruñ di guddale wax. Xam naa nit dane maanaam yàgg koo gis mi wax ci yoon, wax ci mag ñi nangam nangam, te wax ma soo ko déedéet. Man am na yoo ci xam ne ni ma ko waxee léegi, nekkuma ci ay live, nekkuma ci ay groupe, nekkuma di nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa man lam nekkoon, koo xam ne lam bind dafa yaatu lool. Mu wax ci lee koo xam ne maanaam daf ma bañ wala mu réer wala mu nangam nangam nangam, Sëñ Tuubaa yooyu yëpp mu waxoon ko, leeral ko. Yow ginnaaw moom ngay waxal, Sëñ Tuubaa boo ko bëggee waxal, da ngay argumenté li ngay wax ci xam-xam ak yar, pas ngay nekk di saaga ci ay live ak groupe ak i nangam, déedéet. Parce que moom ba muy défendre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aram ay noonam, ci xam-xam la ko doon défendre ak ay teggin. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay défendre l'islam, ci lay défendre samay principe. Wal muhayminu shaahidu, te loolu Yàlla mi nga xam ne moom moo teewe mbir yépp seede na ko. Waaye saaga ak xuloo, xas yooyu amul benn njëriñ, amul benn njëriñ sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na te naxaju nettali na ko fa, ŋàññante muy saagante ak xuloo ko xeex ak yu demee noonu ak fenante, ci jikko yu gën a bon ci la bokk, ci jikko yi gën a bon ci la bokk.